Auzubillahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa Kuréel Vision ñu ngi leen di ziare waat baax a baax a baax a baax. Waa Kuréel Vision ñoo fi ñëwoon tey ànd ak Li Xew TV nag, nga xam ne ñooy jël mboolem reportage yi nga xam ne lu jëm ci wàllu café yi la ak ñiy joxe café te Yàlla rek tax. Baye Fall yi nag ñu fekk leen fii, waaye saa su ne ñoom fii la ñuy dóore waar, fii la ñuy liggéey, waaye yor seen i saret, waaye di boole seen i ñaq ak seen i dërëm. Waaye mbokk taalibe boo am dërëm mën ko cee boole, ñu defal la ko ci café gi te kay joxe te Yàlla rek tax. Kon nag jëwriñ jaa ngi nii, sëñ Ahmada, ak mboolem jëwriñ yu baax yi mu dendal, nga xam ne ñoom Baye, ñoom ñëpp ñi nga xam ne saa su ne ci waar rek lañ leen xam, waaye saa bu weeru koor jotee nii lañ koy defee, samp seen cin ba weer wi jeex. Sëñ Ahmada, ñoo ngi lay ziare, ndax lii dafa doon loo xam ne tey weeru koor gi ngeen ko def wala naka jekk yéen a ngi koy wéyal?
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm seen teewaay bu rafet bii ngeen teew fii nii. Lii nag mun naa ne du tey, du tey, du ren tamit, lii yàgg nañ ko fee def.
At bee passé corona bee tax.
Waaw, at bee passé tamit, xam nga nu mu demee woon la sax moo waral lii nii amul woon, mais Yàlla dogal loolu yëpp deñ ba gars yi tàmbali si waat tey. Waaw, moo waral gars yi ne waaw, comme jàppoon nañ ba muy metti, waaw, lu metti metti rek dañuy gën a jàpp ba nii ñuy waxee ak yéen. Waaw, lii nii nag defuñu ko ngir nit ñi nii wala ngir gisal, dañ koy def ngir jëmmi sëñ bi rek. Waaw, def ay berneel, jaami romb ñu jox leen ñu barkeelu. Waaw, Yàlla nag mooy fay quoi, xam nga ñun nag waaw jëf rek lañ mën ak jéem. Waaw, borom bi nag mooy mottali lépp. Waaw, ñun nag sant nañ leen bu baax. Waaw, seen teewaay bi ngeen teew fii dafa rafet, barke Serigne Touba. Waaw, lii nag nekkul loo xamante ni tamit mooy lu ma leen wax rek, nekkul loo xamante ni nii.
Amul ay tànk ginnaaw.
Waaw, amul tànki ginnaaw. Saa su ne waaw, si kanam rek lañ bëgg di dem. Moo waral lii nii. Xooluñu si ma Samba, xooluñu si ma Demba. Dëgg la, gaa yaa ngi nii yor këll gi di laaj ma ket, waaw, di laaj majaale. Loolu yëpp, lii nii yëpp nekkul question de dañuy pare def ko suñu poos. Tey jii koo lamb si poosam am na xéwal gu fa nekk, xam nga. Kon lii nii nekkul loo xamante ni pour suñu poos la, pour jaam yi la, moo waral ñu koy jaayante nii. Waaw, ndax kenn kese mënul lépp. Kenn waaw, ñëppay jàpp, kii bu jàppee kii jàpp rek lépp, waaw, day mën a sotti. Waaw, man nag xam rek lu may wax bëriwul quoi, dama lay jox yéen a gars yi nga waaw ñoom it ñu barkeelu si.
Waa Baye, den la siyaare waat, waaye di wax ne maanaam ndax xalaat bi dañ leen koo xelal wala da ngeen a jékki-jékki comme yéen a ngi dajaloo fii di liggéey ngeen jékki-jékki def ko wala nu mu demee noonu?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Jëwriñ, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax. Waaw, ñun moom ñu ngi kontaan bu baax si seen teewaay. Waaw, di kontaan bu wér a wér. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, ñun moom lii moom yàgg nañ di ko def. Waaw, te it xool ñu si ngistal, xool ñu si alalu àdduna. Waaw, dañuy def te Yàlla tax rek ak jëmi sëñ bi. Waaw, sëñ bee ñu boole ñun ñëpp. Bu weesoo liggéey bi, ñun ñëpp benn lañ. Ku si nekk da ngay nemmeeku sa morom si lan nga nekk. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla daal lii ñu koy def chaque at, buñ sañoon moom chaque at dañ koy def. Gars yi ko doon def yëpp, buñ sañoon chaque at kenn du manqué. Waaw, ñeen tamit kontaan nañ si yéen bu baax, wax dëgg Yàlla. Waaw, kontaan nañ bu baax a baax, ndax xeebaloo leen ñu. Bu leen neexoon ngeen xeebu ñu, waaye xeeboo leen ñu. Leen a ñëw jàppale ñu, yokk ñu doole, yokk ñu fit. Ndax ku ànd ak sëñ Touba kat doo tiit.
Dëgg la, dëgg.
Waaw, da ngay dem ak pas-pas rek, suñu borom jàppale la. Ñu ngi ñaan daal di ko def chaque at saa su ne. Yéen tamit Yàlla wéral leen, chaque at ngeen di ñëw.
Amiin, amiin.
Ñi koy bokk di ko barkeelu.
Amiin, amiin.
Waaw, wasalaam. Man daal loolu laa amoon lu ma si.
Jërëjëf Baye, xam naa yéene ji moo doon jox ñëpp kàddu yi. Waaye it comme ginnaaw li duuf ci nag wi xajul ci cin li, te dafa am yeneen mbokk taalibe yi ñu bëgg a dem comme nii, ku ne ñu barkeelu ci yow. Buñ sañoon Sénégal gépp ku fiy def lu baax rek dañ koy wone, waaye nag comme lii la Yàlla sunu borom dogal, li ñu bëgg lépp mënuñu ko. Kon dañuy jox gars yi tuuti rek ñu barkeelu moom itam, bu ko defee ñu teel koo tënk mën a jàll ci gars yi. Waaw, sëñ Pape, ñoo ngi lay siyaare bu baax.
Oui, sant bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi leen di ziar, di rafetlu seen teewaay, di leen doqal, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tamit ngeen mën ko di ko def chaque année incha allah. Ndax lii rek dafa rafet, wax dëgg Yàlla, ndax lii maanaam day tax ñun ñuy gën a góorgóorlu.
Ba tax na chaque at bu ne dinañ def suñ kéemtalaay kàttan jaayante ngir jaamu Yàlla yi mën a bëgg. Waaw, ndax lii nii daal wax dëgg Yàlla amuñu seen fay, rafet na trop. Waaw, ndax weeru koor bi moom nee nañ lépp loo si mënta def rek doyul bay des. Kon xanaa di ñaan Baay Faal yi ñu gën a yokk góorgóorlu. Waaw, nekk ci liggéey bu baax a baax. Incha allah, incha allah.
Jërëjëf sëñ Pape, jërëjëf sëñ Pape, ni mu ko waxee rek foofu rek la ñuy sof suñu kàddu di wax ne moom li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle, moom la Serigne Touba digle, ñu baax ñëpp moom lañ digle, muy jaamu Yàlla ak liggéey. Ginnaaw nag ñun fekk nañ leen ngeen di liggéey, rawatina ngeen di jaamu Yàlla di ca teg, te dañ ne la nit woor ba ngoon nga yëkkati benn tàndarma ci sa alal ju lew te Yàlla kese tax nga jox ko ko, tuyaaba ji kenn xamu nu mu toll. Sàkkantuma nag yow nga fas yéene sant samp cin ba weer wi dee, mbokk yi ñëpp nga leen ku fa romb xewlu, boole koog say mburu, gis nga mburu yooyu ak yeneen ak yeneen. Kon loolu lépp tawféex la, te ku koo fekk ci lu baax mënoo lu dul encouragé ko, te dañ ne la nit def lu baax rek nga yéene ko lu baax loolu, donte ko mënoo ko rek yow am nga ci tuyaaba ji. Kon nag ñun bu ñu leen fekkee fii, lii mooy sunu wargar. Waaye kon di leen jaajëfal yéen itam, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel ci Kourel Vision, waaye di ñu bàyyi xel ak chaîne bi nga xam ne ànd na ak moom muy Xew TV, nga xam ne ñaari chaîne yëpp lay jàll. Kon ñoo ngi leen di siyaarewaat bu baax, di leen wax ne ñun moom am nañ pas-pasu mbooleem lu baax fa mu nekk rek, rawatina ci weeru koor, ñu dem fa jëlil leen ko, indil leen ko nii. Kon di wax ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen dellusiwaat nag beneen yoon. Waa
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, mi ngi noonu, yéen a ngi ànd ak nag waa Kourel Vision ci seen page YouTube. Di leen wax ne ginnaaw boo seetaanee vidéo ba noppi, bul fàtte nag abonné ci page YouTube bi. Ginnaaw loolu nag bul fàtte di bës dem cloche bi, bu ko fàtte, ngir lépp loo xam ne rek tàbbal nañ ko ci kër gi nga mën koo gis. Di leen wax nag ne bu leen fàtte ci commentaire yi, incha allah bu ngeen bëggee gis jàngkat yi, rajaskat yi, kuréelkat yi, macha allah, waxtaankat yi, di leen ànd ak seen YouTube Kourel Vision, mi ngi noonu.